Ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës bokk na rek ca ndonga la faatu ca CEM bu Wakam. Moom moomee nag classe de cinquième la nekk. Nee ñu bi muy def éducation physique, maanaam tàggat yaram yooyee ñuy def ci daara yi, ci la daanu daal ba ñàkk bakkanam. Way bu góoram nag mi ngi wax ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu metti la, ndax nee na personnel bu CEM ba nag danoo seetaan moom gone googu nekkoon classe bu cinquième. Ni ki sànq lañu ko doon denc. Di ngeen dégg papam ci biir xibaar yi. Étudiant yu Sanaar nag danoo xëy wàcc ci mbedd ma, daal di baare nag route nationale numéro 2 ba. Daanaka booy xool ay waxtu. La ñuy sàkk nag mooy nañu indi kon leeral ci faatuk étudiant boobu amoon fële ca Bambey, muy étudiant ba faatoo woon ca université bu Bambey te ñu ne intoxication moo ko rey. Bu loolu weesoo tamit, nee nañ takk der ya nañu génn ci biir daara ju kawe jooje. Tey seenuk laale diggante takk der yi, ñu bari jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee sax la ñu seetlu. Mu mel ni kon commission de discipline bu université bu Alioune Diop bu Bambey, ndongay daanaka daal sàmmonte wuñu ak boobepp commission. Dinañ ci ànd ci kanam tuuti ak Babacar Diouf. Fédération bi ëmb syndicat de la santé yi ñu duppee nag F2S, woowee seen bopp booloo laaj suñu yelleef, ñu ngi sàkku nag ñu sàmmonteeg accord yi, muy li ñu tënkoon ci mboolem seeni jafe-jafe, waaye tamit seen payoor naka noonu, ndàmpaaye sax waxaale wuñu ko. Loolu yëpp nag bëgg nañ nguurug Sénégal daal daal di ci gestu. Lu ko mooy nag daanu banque seen yoxo nag, te bu boobaa dana metti ci réew mi. 4 fan ci weeru janvier nee ñu ci la ñu fas yéene sóobu ci grève bu dara sottiwul. Ceebu jën Penda Mbay, ñu gën ko xam nag suñu ceebu jën national, fi mu ne dugg na nag ci UNESCO. Ni ñu gisee nag couscous marocain bi bokk ci tey, loolee càkkutéef bu ñu matari la. Xam ngeen ni loolu bu sottee nag, li ñu naan jaay destination Sénégal dafay gën a yomb, ndax ceebu jën du Sénégal kese la ñu koy lekkee. Tey fépp fu bari foo dem ci àdduna bi ñu ngi koy lekk, sopp ko bu baax a baax. Ibou Diouf, Ibou Kane sax laay wax, moo dugg ci waañ bi toggal ñu ceebu jën. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ñu ko waxee woon nag ci ndoxteel li, muy ndongo bi faatu ca CEM bu Wakaam. Baayam nag mi ngi yëkkati ay kàddu. Demba Balde la ñu koy wax. Xale boobu nekkoon ci classe bu cinquième dafa daanu ci bi muy def éducation physique. Moom nag li mu xamle rek mooy personnel lu daal daara jooju dañoo seetaan. Kon am na lu ko naqari lool moom way juróom bu góor boobu. Tey sàkku nag ñu indi ci leeral, ndax bëgg naa xam anam yi doomam faatu. Ñu teewlu ko ci micro Habib Faye ak Alioune Diagne.
Suba si bu mu xëyee daf ma laaj ma jëndal ko cahier, ma jël ko cahier ak ndekki. Ñu dem, mu ne EPS la yor la ñuy def. À ma plus grande surprise, benn xale moo daw, mooy xam naa ne dafa bokk ak ñoom classe, daw ci école bi ma nekk, mu ne ma Bakary daanu na. Ma dem fekk ko ci, ñu tëj ko ci benn néeg. Ma xuloo ak ñoom pour ma génne ko. Ma menacé leen sax, ma ne leen kii bu dee dama leen di porter plainte, parce que hôpital baa ngi nii, même ci miir bi moo nekk suñu diggante. Bu amoon loolu ngeen yóbbu ko hôpital, ma fekk ko fa hôpital, bu dee ñu am ne loolu ndogal Yàlla la, mais manul am lii. Les premiers secours n'ont pas été faits. Te yéen ñëw leen, am ngeen ma, xam ngeen sama adresse, ngeen laaj xale yi bu fekkee am nañ sax, parce que ils ont les fiches, ils ont nos adresses. Ñu ñëw ci sama kër, ñu ne ma diw wala ñu transporté. Balaa loolu ma fekk vraiment def na leen, defuñ lépp. Noonu la xale bi gaañu ci seen loxo. Nekk ci biti, ma ne ko c'est pas aéré. Boo defee nit bu am problème de respiration ci biir nekk, kon day dee.
Moom dafa amoon
autopsie, waaw.
Ba noppi.
Je ne sais pas parce que j'ai pas lu, jànguma autopsie bi, léegi léegi lañ ñëw.
Mi ngi noonu kon ndongo loolee ni ki sànq nag nu ko doon jébbal boromam ca sëkk yu Wakaam. Ñuy mastaw rek njaboot gi. Ñu wax ci leneen, muy étudiant yu Sanaar xëy nag daal di baare route nationale numéro 2 ba daana ko ay waxtu. Ñoom étudiant yooyu nag di sàkku daal ci takk der yi ñu génn, nee ñu ci daara ju kawe ja nekk ca Bambey, muy université Alioune Diop. Bu loolu weesoo tamit, bëgg nañu daal ñu indi leeral ci anam yi étudiant boobu faatu, mooy ki ñu ne intoxication moom moo ko rey. Ñu ànd ci ak Ousseynou Diop, Habib Seck ci leeral.
Université Gaston Berger bu Ndar, mbir yi tàngoon na lool ci diggante force de l'ordre yi ak étudiants yi. Ñoom étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar, la leen naqar yi bokk na ci situation bi am ca Bambey. Ñu ni nag dañuy jàppale seen morom yi, tax nag ñu ni duñu wàcc tali bi bu fekkee ni jafe-jafe bay am ca Bambey kenn réglé wu ko.
D'accord, depuis 3 jours GMI siégé biir université bi, jàpp étudiants yi di leen massacrer. Depuis lors, on a invité l'État ak benn communiqué ni leen nañ retirer force de l'ordre yi balaa fay dara di xew. Ñu insister. Li ñu gën a naqari, ñu tey ñu xëy ñu waxaat ñu ne ñu dugal nañ plus de force de l'ordre ci biir université boobu pour continuer di massacrer étudiants yi. Loolu nag ñun duñ ko nangu.
Ñoom étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar nee nañu bu fekkee ni jafe-jafe yi nga xamante ni mooy am ca Bambey amul lenn loo xamante ni am na ci saafara, ñoom daañu wàccaat ci mbedd mi. Tax sax ñuy ñaan kilifa yi ñu jóg ci bala béy di way mbuus.
Ñu état bi dafa war a retirer force de l'ordre yi ci biir campus bi, rétablir coordination bi. Étudiants yi nga xam ne dañ doon bëgg a dàq ci anam bu jaarul yoon, ñu dindi ko, ñu bàyyi leen ñu continuer seen jàng, parce que ay Sénégalais lañ comme ñëpp.
Étudiants yi nag, jàmmaarloo bu métti la ñu jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi 8 heures ba 13 heures. Ñoom étudiants yi, ki ñu tegoon loxo mu bokk ci brigade de recherche, mujj nañ ko bàyyi ba ñu amalee ay négociation diggante kilifa yi ak étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar.
Ma ngoog daara jooju sax nag du Alioune Diop bu Bambey, nee ñu étudiants yi daal fi mu ne nii tënkootuñu ci conseil commission de discipline bi, muy kuréel googu nga xamante ni moo teg nag ay yoon ngir ñu jaar ca lépp nag tënku ci yoonal. Ñu ne étudiants yi daal dañ ko defee tegg di def lu leen neex. Loolee la ñu xamle. Naam am na ca ñett ñoo xamante ne sax nag woolu nañu leen woon ci ab ndaje. Babacar Diouf la ñuy fekk ji ca Bambey.
Ñu ngi ko xamle ci conférence de presse bu ñu doon amal tey ci bëccëg bi ci campus de administration bi. Ki nga xam ne moo topp ci recteur bi, yor lépp lu jëm ci njàng ak njàngale fii nga xamante ni moo di université Alioune Diop bu Bambey, dëggal na ko.
Démb ñu tànn ñetti délégué, man mi si laa bokk, envoyé ñu ay convocation. Yaa ngi gis conseil discipline mu doon loo xam te ne ñëpp ñaaw, c'est-à-dire que ñooñu pare ñu benn yoon pour reculer. Ñu delluwaat envoyé ñu ay nañu ko ah pour l'instant kat que dañ ko pousse à une date ultérieure.
Bi ñuy tontu nag, ki nga xam ne mooy recteur bi nga xam ne dane woon étudiants yi lépp ci doole lañ koy def, ñoom de dañu jaaxale.
Mooy la xalif général des mourides joxe ndigal ki mu jox ndigal li mu ñëw. Kooku ba mu ñëwee mu waxtaan ak recteur, recteur arrièreul benn yoon.
Ci Bambey, étudiants yi bàyyiwuñu ba léegi fa ñu toogoon lanu taxaw ba léegi.
Section unique bi dañ bis ni ki tey, section unique bi dañ, section unique bi dañ carrément, que ni délégué yi nga xam toll nii que dañ leen suspendre mu deñ. Coordination bi ñu mettre en place de manière immédiate. Aussi foofu dañuy def benn appel président de la République que ñetti étudiants wu Bambey actuellement jël nañ leen yóbbu leen Diourbel jàllale leen. Te dañ bëgg nag président Macky Sall ak son ministre que ñetti étudiants yooyu noonu bëgg nañ fii ak 18 heures ñu bàyyi ñetti étudiants yooyu.
Nee nañ nag dàquñu benn yoon waxtaan bi nga xamante ni ñenn ci ay ndaw ñu ngi koy dox. Ñoom profité nañ ci jañoog taskatu xibaar yi, xamle ne ñu ngi jaajëfal képp ku nekk ci université Sénégal te jàppale leen tànk ci xeex bi nga xam ne sumb nañ ko.
Aussi di remercier université Sénégal yëpp, gis nañ li ñu def. UGB aussi tamit ñu di remercier.
Mbootaay gi njaboote syndicat santé yu ci Sénégal di F2S duppee seen bopp nag booloo laaj suñu yelleef. Ñu ngay wéy di laaj seeni yelleef, mooy nañu indi nag kon saafara ci li nga xamante ne tënkoon nañu ko di accord. Ñu ne boobu ba nëga ni kenn sàmm ko, waaye gis nañu itamit ni seenu ndàmpaay daal ba nëga ni furaas. Ña ngay yëglu nag ne boo moyul daanu soobu ci grève général bu metti. Àppal nañu ko 4 fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal. Tey xëyoon nañu janoo ak taskatu xabaar yi. Cheikh Diop la ñu ci àndal ak Pape Sangone Mbaye.
Ñoom ñi la ñëpp di yëngu ci lu ñeel wàllu wér-gu yaram, mu mel ni nag lu toll ci 6 syndicat ñoom ñoo daje ci wile table ngir amal aw waxtaan. Fédération des syndicats de la santé F2S, booloo laaj suñu yelleef, di wax ana yan mooy seen jafe-jafe.
Indemnité de responsabilité, indemnité de fonction, indemnité de logement, ñu def ko pour régler le problème de l'équité. Xam nga fay aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité locale seen motivation. Loolu moo jëm ci lépp li mu mën a régime indemnité. Mais situation prestataires yi nekk ci hôpitaux yi moo gën a garaaw. Tey jii boo demee Dantec, di nga ko fekk sur 1000 agents, il y a 500 et quelques prestataires ñoo xam ne chaque année ñu signé leen contrat di ko renouveler. CTO ga ñu nekk toll nañ ci 301 nit. Des problèmes administration yoo xam ne signé nañ décret yi depuis 2009, mënoo fexe yow ba régler ko 2009 ba tey.
Ay plan d'action itam dàquñu ko benn yoon ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal.
À partir du 2 janvier déposé benn préavis.
Mais avant boobu dañuy organiser ay assemblée générale partout ci structure sanitaire yépp ci Sénégal, dinañ ko fi def. Beneen bi aussi, marche dinañ ko organiser le 7 au plus tard, ah mu naan au plus tard le 7, le 7 bii di ñëw janvier, dinañ organiser marche bu mag boo xam ne ministère de la santé lay jógee. Ñu gis ni bu ñu déposé le 2, donc bu fin février dinañ am un mois. Donc ñu ne à partir du 4, à tout moment on pourra sortir. Kooku moom nañ ko wax te gis nga bi yoon du génnantu, bi yoon du génnantu te du defantu.
Fédération wile nag di sàkku itam ñu daal di leen joxoo seen àq ak seen yelleef, xam itam li nga xam ne moom moo di seen ak dayoo. Naka noonu itam ñu sàkku ba tey aw subvention ci lu ñeel prise en charge ci aji tawat yi.
Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, wax nag ci kuréel gi nga xamante ni moo ëmb ay boromi xam-xam ci wàllu gëstu ñu koy def ci sëkkat su tar si ñu gën a xam ci tuberculose, jàngoro sida, jàngoro sibiru. Fii nag ci Ndakaaru def nañ fi seen ñetteelu programme, fële la woon ca centre IRESSEF, muy institut boobu nga xamante ni itam mooy yëngu ci wàllu gëstu ak lépp loo xamante ni jëm na ci ay doomi jàngoro. Ñu ne nag loolee mi ngi juddu rek gannaaw lëkkaloo bi dox ci diggante Tugal ak réew yi Afrique yi. Réseau boobu jàpp leen ni 12 réew kon ñoom ñoo ko sekk. Professeur Souleymane Mboup jiite IRESSEF, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Fa am benn mbooloo mu daje pour Afrique de l'Ouest ci xeex wi ñuy wax sida, tuberculose, paludisme la commencé woon. Mais dañu dem ba xam ne am na yeneen feebar comme les maladies non négligées, ñuy boole ko ci biir. Et puis mu demaat ba yenn feebar yi ñuy wax les maladies émergentes et réémergentes comme Ebola, coronavirus bi, yooyu yëpp ñu boole ko ci. Léegi nag li ñu koy boole mooy dañuy boole suñu doole xeexandoo ko. Déjà mooy ñu boole di bokk di liggéeyandoo. Loolu mooy réseau bi. Léegi nag dafa am institution yu mag a mag a mag yoo xam ni IRESSEF, Pasteur ak ñeneen bëri nañ ci sous-région bi, ñoo xam ni dañ leen xam ak ñoo xam ni xaj na seen doole yeggul foofu. Léegi nag ñu lënkaloo di liggéey ensemble, di déjà liggéey defandoo gëstu bi, mais aussi di jàppale pour former nit ñi, ba pare di jàppale aussi pour di leen wutal leen loo xam ni mën nañ ci liggéey, matériel ak yooyu. Donc biñ ko defee nag, dañu jëkk a commencé ci wanetaan benn boobu bëriwuñu woon, 14 institution lañ woon ci juróom-ñaari dëkk. Après nag boobu EDCTP moo ñu ko financé woon. Bi ñu demee ba def suñu liggéey bi, ñu kontaan ci, ñu defaat ñu beneen ba pare. Léegi nag boobu mooy jeex nii. Après nag biñ ko wonewaatee ñu muy phase 3 bi, ñu xam ni lépp li ñu waxoon ñu ngi koy def, ñu jox ñu phase 3 bi.
Worldwide ak Locafrique nag taxaw nañu ci seenu bilan gannaaw rek ba ñu noppee ci liggéey bi ñu doon def fii ci Sénégal, wàllu wér-gu-yaram la ak it ay opération yoo xamante ne def nañu ko. Lu toll ci 100 ci doomi aadama opéré nañu leen te fayuñu dërëm. Loolee nag ñu doon ko def fële ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ay médecins yu mag ñoom ñoo ko sekkoon. Modou Fall ji li jéemee ci leeral.
Dajale seeni doole, ñoom waa Restore Worldwide ak Locafrique, ñu daal di dimbali kon ci lu tolloog 100 doomu aadama ci Sénégal, jaare ko ci ab chirurgie réparatrice boo xamante ni nag ay médecins volontaires ñoo ko amal. Mu di ab mission bu ñu réussir.
Ils ont permis.
Mission bi nag may na nag ñu jël li nga xamante ni moo di ay njaboot gu bëri, ba sax ñu mujj jotaat li nga xamante ni moo di seen i mbégte. Amoon na juróom-benni bloc yoo xamante ni ci wàllu intervention chirurgicale la te da doon tourner en plein régime.
D'autres spécialistes qui étaient présents.
Ay docteurs yu am tour ñoo ñëw teew ci Sénégal ci njàppale nu ki nga xamante ni moo di Mbacké Dioum.
Cette année, nous avons eu.
Mission bi ñu indi juróomi kon chirurgien yu xereñ ci nekkoon, mu nekk nag mission bu musul am, ñu taxawu ay njaboot li nag kon ñu gërëmee ko ki nga xamante ni moo di Mbacké Dioum.
Pour que cette mission puisse être organisée.
Ay consultation, ay intervention chirurgicale yoo xamante ni ñu ngi ko amalee ci hôpital principal, respecté nag li nga xamante ni moo di mesure de sécurité yi ci jamonoy mas mi ñu tombeel.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Modou Fall. Ñu dem ba fële ca Géejawaay, banlieue bu Ndakaaru, ak askan wi nga xamante ni fi mu ne nii nag jaaxle nañu lool. Li ko waral bokk na ci ñàkkum ndox mu tar. Ñu ne nag la ñuy gës kës néew muy xellee ci robinet yi am na melokaan woo xamante ni ñuul na kukk ba tey ji nag sax seenu xel mayu leen ñu koy jëfandikoo. Ña ngay wooteeg wallu nag jamono ji, ndax fi mu ne njaboot yi xamatuñu fu ñu féete. Leeral yeeg Omar Mbow mu ànd ci ak Modou Diop.
Ndox buy ball ci bile robinet Sori na ak ndox bi ñu tàmm di gis ak di woowee ndox bu set te amul xet.
Ko nu ma tijjee robinet bi daa ñuul kukk, daa mel ni café Touba. A defuñu, dañoo mujjee tëj robinet yi bàyyi ba suba. Kon suba bi tamit tanewul noonu, tuuti rek la kiiwaat. Waaw, mu tey laa fóot parce que dama gis ndox mi xonk, man xaa moom occasion fóotaal si yére xale yi ñuul yi.
Mu doon nag ab ndox bi mu jàpp ne waruñ ko naan, waruñ ko itam jëfandikoo ak lekk.
Ragal naa balaa xale yi ñu si am ay jàllankoor comme genre lu mel ni ay biir yuy daw wala affaire yooyu noonu, mais puisqu'on n'a pas le choix, dañoo obligé toggee ko rek puisque moo fi nekk depuis barki démb ba léegi nii la mel.
Jëfandikoo ko wala bañ koo def, Yuma Gaaku moom ne jël ne risque togg añ ak bile ndox.
Bi ñuy raxas suñu ceeb sax dañoo amoon problème pour raxas ko parce que ndox bi dafa mel ni comme café Touba. Waaw, li nga yow dalee leer ni li nga instant yi li nga nekk di utiliser que c'est pas propre daal. Yaa ngi koy utiliser parce que da ngaa ñàkk pexe, mais bon, nekkul lu set daal.
2 fan a ngi nii askan wu Géejawaay ci même situation bi la ñu nekk. Mu doon nag ab ndox bu ñuul kukk. Bile ndox nag boo moyul naan ko wala boole ko ak lekk dina indi ay gàllankoor.
Ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci passeport diplomatique yeeg coow li ci ne, coow li nga xamante ne ba nëga ni fayegul gannaaw nag ñaari député yooyu di Amadou Sall ak Boubacar Biaye. Tey ñeneen i agent ñi ngi leen di tudd ci coow yooyu, muy agent yu ministère bi ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew. Loolee tax na nag ba Boubacar Seye jiite organisation Horizon Sans Frontières di sàkku rek ñu dàkkandeli joxe passeport boobee ba fileeg ñuy indi leeral. Marcel Maroun, Gervais Yao.
Ci diir bu gàtt, processus joxe passeport diplomatique ci Sénégal, loolu rek mooy solution ngir fexe ba dàkkal fi lu jëm ci traficu boobule document.
Il faut que État du Sénégal, le plus rapidement possible, mu def un communiqué pour annuler provisoirement les passeports diplomatiques, le temps que ñu xoolaat les critères de valeur, les critères d'objectivité d'obtention de ces documents-là, parce que du document boo xam ni tamit ku ñëw rek ñu jox ko ko. Loolu la ñu war a xoolaat, leeral ko, parce que même soo ko recadré dans le cadre des migrations internationales, tey ñu naan les passeurs dañu dem ba nga xam ni dans la lutte contre l'immigration clandestine, léegi ki bëgg a tukki danaan taxal ma dem assemblée ba wax ñama fa xam pour ñu créer benn mariage fictif wala ñu créer benn alibi pour ma yore ko. Mais loolu, c'est extrêmement grave.
Trafic passeport diplomatique moom mu ngi gën di yàq deru Sénégal ci àdduna bi. Bu ñu delloo ci 2 at ci ginnaaw, Union européenne mu ngi doon critiquer état bi ci wàllu boobu. Loolu waral ñuy laaj waa justice.
Lan mooy mission, la fonctionnalité d'un passeport diplomatique? Moom mooy dafay assurer la fluidité des actions de l'État dans les relations internationales, c'est-à-dire que pour boo wàccee yenn dëkk, lenteur yi am mu gaaw bu fekkee yow état daf la yónni. Loolu moom mooy mission. C'est la crédibilité de l'État, c'est la crédibilité même de notre appareil judiciaire, te dina am des impacts même sur la migration régulière, parce que tey di nga gis doomu sénégalais dina wàcc ci àddina bi ñu koy toroxal, parce que dañuy dem ba nga xam ni kenn wóolootul Sénégal.
Ñuy fàttali ne ñi di waa DIC jeexal nañ enquête lu jëm ci wàllu trafic de passeport diplomatique. Fu mu ne nii nag, ñetti nit la ñu placé woon garde à vue. Ci ñetti ñooñu, ñaari agent bu ministère des Affaires étrangères yi nga xamante ne depuis aljuma la ñu nekk DIC. Chancelier bii di Amadou Kébé dañ koy seet fu mu nekk nii ngir jàpp ko, bu ñu sukkandikoo bi yoon ci waa Libération. Waaye amicalu chancelier des Affaires étrangères bu Sénégal daal di weddi boobule information, di fàttali ne kii di Amadou Kébé bokkul sax ci koowu chancelier des Affaires étrangères bu Sénégal.
Marcel Maron, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Penda Mbaye nag, bu ñu ko waxee rek xel dafay dem ci ceebu jën, ceebu jën, ceebu jënu Sénégal. Tey nag bokk na rek ci UNESCO ci togg yi nga xamante ne nag dañu koy jàpp mu doon loo xamante ni àdduna bi yépp ñoo koy bokk gannaaw couscous bu Maroc. Tey ceebu jën moom la ñu dugal ci wàllug togg yooyee, mu nekk loo xamante ne ak càkkutéefu réewum Sénégal la woon. Ibrahima Kane moo ñu duggal ci waañ bi di ñu ko toggal.
Ceebu jën Penda Mbaye mooy sunu plat national.
Léegi leer na, ceebu jën daal dinañ koy xaatim dugal ko ci patrimoine mondial culturel immatériel bu UNESCO. Mbébét gi, ministère de la Culture moom moo ko amoon ci atum 2020 ci weeru octobre, wante tey jii la UNESCO daal di def lu ni mel. Ceebu jën kon ñëw fekk si yeneen spécialité yu ci mel ne couscous marocain, kimchi coréen wala sax pizza napolitaine Yooyee yépp ñu xaatim leen ci spécialité culinaire yu UNESCO. Ak di ab xibaar bu neex ci Sénégal, rawatina secteur touristique am nga xam ne mbas mi daanaka daf leen nërmel. Ak inscription ceebu jën bi ci patrimoine bu UNESCO, destination Sénégal ñuy am yaakaar ne dinañu ko gën a jaay ndax lu ni mel. Riz au poisson, ñu gën ko xamee kon ceebu jën, ñu koy toggee ak tomate wala sax du ko am, nekk na ab spécialité fii ci réew mi, ñu koy servir ci añ bu jotee wala sax ci restaurant yi. Mu nekk ab plat boo xam ne nag Penda Mbay lañ koy faral di dàkkantale. Bañ ko fi dalee togg yàgg na, mu mel ne génération yi dañu koy paasante.
Ceebu jën Penda Mbay mooy sunu plat national.
Ma ngoog Daniel Diouf moom ak Pierre Da Silva nee nañ xooñ ba moo leen ci gën a neex. Ñu lay jaajëfal Ibrahima Kane. Mbokk yi ni sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bi mu sotti. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Saha Cissé.